Bis bu tedd bii di 20 fan ci Kori, te yaakaar naa ñëpp xam nañ li waraloon Sëñ Cheikh daa ko màggal, ndax noonu ko Sëñ Moussa ko waxee rek, daanaka jërëb dellusiwaat, waaye ñëpp xam nañ na mu ko waxee ni nit fan ci Kori moo doon bis ba. Ragal naa ne mooy bis bi, kon mooy bis bi lay màggal. Kon màggal la goo xam ne màggal bisu Serigne Touba la, waaye ñu baax ñi nga xam ne ñoo sos dëkk bi di Sëñ Ibra Lo ak Sëñ Amsatu Lo ak seeni bokk. Li ma wax Sëñ Cheikh Mbacke Lo mii léegi, ma ne ko li waral ñu war fee ñëw bari na. La ci jëkk mooy li Yàlla def ci suñ digg ak yéen, muy ak bokk ci bokku deret, te loolu def defu suñ borom ba ca des liñ bokkaat ci wàllu Serigne Touba ak li fi Serigne Touba def, te muy loo xam ne xam nañ ko. Kon jaadu na képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba di taalibe, bis bu accès boobu ngant rek nga ñëw ànd ko ñoom. Kon Serigne Cheikh, yaag sa bokk yu tedd yëpp ak ñu ngi ko seqal, ñu ngi leen di siyaare ci bis bi. Mooy bis boo xam ne nag miin nañ ko, ndax li ma fi ñëw bari na ba tey fekk fi Serigne Cheikh. Yàlla na suñu borom dolli ay leeram te taasuñ ci barkeem. Mu doon jàmbaar lool ci toolu lislaam, doon jàmbaar lool ci biir kër Serigne Touba. Kàddoom yu tedd yooyu nga xam ne daana ko wax, ñëpp ko daa topp di ko diglu, ndax ñeme ak dëgg, ndax ku ko diglu rek dana la jubbantiwaat, teg la ci yoon, wan la fi nga war a jaar. Te moom dëgg, kunu ma'al haqqi ma'a ma kallafakumul amru, bu mos di wax dëgg du ci seet dara, day seet la nga xam ne war na ko wax, seet lay dëgg rek mu jaar ca. Loolu nag ci la ko suñ borom defaloon tawfeex, defaloon ko xabool, moo dajee njabootu Serigne Touba gi, mu jëfandikoo ci moom muy ñaareelu cër. Ndax ni ma ko waxee rek, rawatina diggam ak Cheikh Mamadou Fadil, nga xam ne kàddu yu seere yam waxoon ci moom, te Cheikh Mamadou Fadil ñëpp xam nañ ne lu mu wax rek day sar di Yàlla. Diggam ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, diggam ak Cheikh Abdou Khadir ak njabootu Serigne Touba gépp, ba ci Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi mujj te fekkante jamono lu yàgg. Kon nag bu Yàlla defee ñu fi daa ñëw di ko siyaare si ci bis bi, ba suñ borom ba jële ko fi te teg ko fi moom mii, te Yàlla def na mën naa ne lu ëpp 10 at ak nangam màggal gi moo koy taxaw, yor ko ci nekku waajuram, di doxal liggéey bi ba Yàlla def bokk ci fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaat wa taba'u sahawaat warisul kitaaba ci la bokk. Kon loolu dañ koy ñaanal suñu borom dëgëral ko, kàttanal ko, ndax xam nañ taxawaayam yitteem, ndax lépp lu xew ci biir yoon wi da nga ko ci seen, muy màggal di xew-xew boo xam ne jàmm la, te xew-xew boo xam ne ay la, xawaadisul xayr ak xawaadisul shar yëpp fu ci ne lu ci xew da nga ko ci seen. Kon donn na ay kilifaam, doon na ay waajuram ca lañ doon taxawee. Kon dañ koy ñaanal ci barkeb Serigne Touba lii nga xam ne mi ngi ko fi dundal, te muy loo xam ne it dafi jëmmal Serigne Touba, di fi jëmmal yoon wi. Yàlla na ko ci suñu borom kattanal, dëgëral ko ci mu yàgg ko taxawee, ñi topp ci gannaaw ñëpp yàgg ko ànd ak moom. Ni ñu ko waxee rek, incha Allah saa su accepté bu ñu amul ngànt rek dana ñëw, ndax xam na ne bis bi bis la boo xam ne ñëpp ci war a ñëw, ndax sëriñ bi dañ ko defal, ñoom ñi koy defee yayoo nañ ñu ñëw ci di ko ànd ak ñoom. Kon ñu jeexal foofu kàddu yi, di sant bu baax, di gërëm. Te fii waa kër Serigne Touba yëpp fi ñëw, ñëpp fi daa ñëw, rawatina Cheikh Abdou Khadir mosu ko jël at mu jot daana fi ñëw di seet si waajuram. Ba ci Serigne Mour maa ko wax Serigne Saliou mu léegi at daana fi ñëw ay yoon yoon ci Serigne Cheikh, ndax la Yàlla defoon ci moom xabool ga ak ñemi dëgg ga ak positif ba. Kon ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan lu fi waay àndaale ci ittee rek suñ borom saafara ko, lu fi waay àndaale ci jàngoro rek suñ borom tàggal la moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Nax ba mu bàyyi ko Sëriñ Saaliw raw baay si ñun ñi taraw na ndey. Xanaa ab misaal rek laa koy def dal ci xamle ko.
Danoo war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom ñu nekk ni ab dongaam li lee mat di seetlu ko ay bàyyi saal xaj.
عمت سليمان بسرفي.
Su leen bëggee abonné ci seen bu mag bii di Ngabou Média, loolu yomb na. Dem leen YouTube nga bind Ngabou Média ngir nag nga abonné loolu.